Journaliste boobu la nga xam ne mooy Madiambal Diagne, jamono ji yoon mu ngi koy topp. Biig ci mercredi bi, ñu nga xam ne mooy enquêteurs yi, muy Division des investigations criminelles di DIC, ñu ngi ko fa doon xaar, waaye ba tey jii moom la di Madiambal Diagne wuyu jiwul boobule convocation. Gannaaw bu ñu toogee nag ba benn diir gisuñu ko, ñooñu la nga xam ne mooy enquêteurs yi dem nañu këram seeti ko fa, waaye fekkuñu ko fa. Ki nga xam ne mooy jabaram nag jot nañ ko teg loxo ci boobule mbir, waaye kooku la nga xam ne mooy Madiambal Diagne jamono ji wuyu jiwul boobule convocation. Ñi di ay avocat am nag ñu ngi weddi loolu le, di wax que ni ñoom gisuñu benn convocation bi nga xam ne kooku la nga xam ne mooy seeni client jot na ko. Bànqaas boobu la nga xam ne nag mooy CENTIF, di Cellule nationale de traitement des informations financières, mu ngi évoqué li nga xam ne mooy transaction suspect laale kooku la nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Yeneen éléments yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko si boobule dossier kooku la nga xam ne mooy Madiambal Diagne, bu ñu sukkandikoo ci presse bi, ñu ngi évoqué benn montant wu 250 milliards, mu ngi laale ci ay marché public yi nga xam ne moom la di Madiambal Diagne daan na ko am, mu dox ci diggante li nga xam ne mooy palais de la justice ak yenn infrastructure pénitentiaire. Wally ñibbi na biig këram gannaaw bi nga xam ne nag enquêteur jot nañ ko déglu, mu doon jaabante diggante fi nga xam ne mooy pôle judiciaire financier ak foofu la nga xam ne mooy DIC, dans le cadre de l'enquête bi nga xam ne dox na si diggante moom ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Rapport bi nga xam ne nag CENTIF def na ko, moom nag ñu ngi détecté foofu que ni kooku la nga xam ne mooy Wally Ballago Seck dafa laale ci benn transaction suspect, ba kooku la nga xam ne mooy Wally jamono ji may wax ak yéen jot na cautionné ci valeur u 210 millions. Moom Wally nag ñu ngi koy toppee li nga xam ne mooy blanchissement de capitaux ak li nga xam ne mooy association de malfaiteurs, bokk ki nga xam ne mooy Amadou Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tudd ci boobule dossier. Waaye moom jamono ji may wax ak yéen déposé na somme 210 millions, mu mun ko permettre mu mën a continuer li nga xam ne mooy activité. Mënuñu wax def na am deful, waaye tax na nag li nga xam ne mooy 210 millions yooyu li nga xam ne jëbbal na ko li nga xam ne mooy yoon, da koy permettre mu mën a ñibbi këram, mën a wéyal ay activité. Jaa ngeen jëf.